Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo ñëw ci suñu tomb yi ñu bëgg a waxtaan ak yéen, ñu am lu ñu leen leeralal ci vidéo yi. Yàlla dafa dogal fan yi ci ginnaaw YouTube soppi ci aw doxalin ba nga xam ni niñ leen doon defee notification di leen yëgal ne leen vidéo sàngam génn na. Loolu dafa mel na su ko dindiwul it wàññi na ko lool. Moo tax da ngeen toog vidéo génn, moom mu préféré moom di la won loolu ñuy wax ay short. Short mooy vidéo yi gàtt yi nga xam ni bu guddee ba gudd weesuwul 6 minute. Teewul nag vidéo boobu moom mi ngi ci internet, mi ngi ci YouTube, waaye bokkatul moom ci yi nga xam ne daal YouTube ñoom jiital nañu di ko wone ak di la ko gaaral. Kon pour nga mën a gis vidéo bi, da ngay dem tàppe sunu tur, maanaam li nga xam ne moom nga xamoon ci turu chaîne bi muy Serigne Momar Diagne. Boo ko defee da nga gis vidéo yi mujj, ndax boo xoolee ci vidéo bi ci suuf di nga gis date bi nga xam ne, heure bi nga xam ne ci la ñu posté. Soo ko xoolee di nga xam kon ndax ci yu mujj yi la wala boog ci yu sori yi la. Bu ko defee loolu daal mooy pexe mi, ndax nag YouTube ñoom loolu mooy seen sañ-sañ, def nañ ko. Am nañu xalaat it nag def ko ay short ñun itam, waaye short yi mel na na yombagul ni ñu ko bëggee, ndax nag vidéo bi dagg-daggee ko, dagg-daggee ko, nit ki seetaan genn wàll gi, la ca des muy tàqamtiku te xamul fu mu nekk. Loolu itam mel na na taxul mu yomb. Bu ko defee daal, incha Allah ngeen bàyyi xel ci loolu. Suñu waxtaan ak yéen, tomb bu njëkk bi tey mi ngi jëm ci sunu mbokk moo xam ni mës nañ fi yëkkati ay kàddu ci lum fi mësoon a wax. La ma waxoon nag booba ma yëkkati kàddu ya, dama waxoon ne boroom xam-xam laa ko jàppee, ndax keppaaru ka mu nekkoon boroom xam-xam munu faa bañ a, ku dul boroom xam-xam munu faa toog. Jàpp naa ko it ku yaru, ku dal, ndax mosuma koo dégg ci ay yëf yoo xam ne yi daal yu ñuy xeebe nit la. Waaye loolaat mën na nekk, ndax maam Abdou rahmatullah alayhi kun yaroo ci keppaaram war ngaa mën a mel noonu, ñu ne ah, lii kat la safaan ba moo la doon jaaxal. Waaye teewul nag li nu bokk muy réew mi ak diine jeeg valeur yi, bu nu jàppee ne daal na mu ca waxee xëy na du noonu, danañ ca dikk wax ca lañu ca xam ba mu leer. Ca at ca weer yële ca ginnaaw déggoon ngeen mu waxoon fi lu jëm ci affaire wolof yi, ba mu mel na wax ja tarxiis am na ca, lañ ca war a wax wax nañ ko ca. Tey li ñuy wax moo jëm ci tabaski gi. Dañ ko dégg it nag ci ba tey ci waxtaan li ñu ci jëlee it nag, ci waxtaan wu gudd la ko defee. Waaye nag am na wax yoo xam ni moom kenn du nattable ne lii mooy wax ji, ndax waxu tabaski la doon wax. Wax ja leer na, donte am na lu jiitu woon, am na lu topp ginnaaw ba. Kon nañu xool, am na ñu koy wax dëgg la, ñu ngi koy laaye biir. Man mi ngi nga moytu ay daggit, waaye daggit yi may jël de daggit yu leer naññ lay doon, yu leer naññ lay doon. Wax nag doo mën a jël lépp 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 di ko faram-fàcce, loolu mënut a nekk, ndax waxtaan woo xam ne wii léeg-léeg mu dem 30 minutes, une heure de temps, du lépp ngay jël. La nga xam ne lii daal en âme et conscience, ànd ak maandu ak ragal Yàlla, mën ngaa jël ay wax yoo xam ne xam nga xel ne borom lii la ca jublu, parce que wax yi ay séquence lay doon. Day wax lii mu jeex, mu bàyyi wax lii, bàyyi lii, wax lii. Doo ko defee la nga xam ne moo la ca yitteel mën nga ko jël. Su fekkee ne tegu na ci yoon xayrun, bu tegul ci yoon nga wax ca yow sa xalaat. Lii nga xam ne nag moom la yëkkati ci wàllu tabaski gi moom, waa jàpp ne am na ci tuuti ak njuumte, ndax njuumte gi mooy ki war a tabaski bu fekkee ne dañu wax ne dafay moom nee na 75 000, wax na it 100 000, wax na yeneeni lim ba àgg 200 000. Su fekkee ne loola amuloo ko, mën koo denc fii ba déwén, parce que benn soxla dugg ca, nee na yow moom yaa war a tabaski. Li ko jëkk a yenoo di maanaa mooy lim yu bari, 75 000 wala 100 000 wala kon da nga naan benn benn nga ciy wax, ñu xam ni booba la 100 000 la, ñu ne ayca kon ñu wax ci 100 000 yi. 200 000 la, ñu ne ayca nañ wax ci 200 000 yi. Ku ko amul ren ba déwén mën koo denc, sa benn soxla demu ca, nee na kooku mën na mënul tabaski, tabaski waru ko.
Loolu nag soo ko waxee, su boobaa kon dañu naan ki amul 200 000, wala boog ñu jël bi gën a ndaw, ki amul 75 000 francs yu mu denc, denc ko ren ba déwén, ordonnance soxlaw ko, location soxlaw ko, lekk ak naan soxlaw ko, benn soxla dugg ca. Kooku boo ko doon génnee, boo jëlee 100 sénégalais, mënoo cee génnee 15 yoo xam ne yii mën nañu loolu. Loolu mooy li wér. Yéen ñii di jàkkaarloog man di déglu, xam ngeen xel ne lii ma wax mooy li am. Sénégalais yi nga yëkkati ci koo xam ne kii day denc 75 000 ren ba déwén, soxlaam demu ca, du ordonnance, du benn soxla daal ci gàttal. Loolu boo jëlee 10 sénégalais yi ak juróom ci 100, ragal naa ne bala nga koy weesu da nga daj lu kenn xamul. Li wér nag te wóor mooy wax jooju moom nekkul ci Alquranul Karim. Xadiis ni nag am nay ruq-ruqaat, loo farlu farlu farlu, xëy na ñàkkul keneen gis na beneen xadis boo gisul. La doon baax nag mooy kon da nga noon ñu xadis sàngam moo naan lii kat mooy mbir mi. Mu ko defee muy dalil yu wér yoo xam ni dañ koy sukkandiku, ñu ne ah, waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne kat ku amul 15 000 yoo denc, soxla woo ko fii ba déwén, wàccee nañ la tabaski. Su boobaa kon dañ koy daldi xamee noonu, nit ñi noppalu. Waaye nag bu amul benn dalil nag, dëgg Yàlla, wax ji moom dañ koy jàppee rek wax ju ñuy jël di teg. Bu boobaa ku mu doy defal, ku mu doyul nag nga xam ni teg nga ko ci lu wér. Li wér daal mooy li boroom xam-xam yi d'accord mooy an yamlika samanal udhiya fadilan an quutihi wa quuti iyaalihi wa xaajaatihi al asliya yowma al iid wa ayaam tashriq. Loolu moom boroom xam-xam yi rotal nañ ko. Mooy ki nga xam ni kii moo war a tabaski day am njëgu tabaski. Nee na ginnaaw ba nga xamee ne nag dundam génn na, dundu njabootam génn, ay soxlaam génn yoo xam ni dafa jëm ci soxlas njaboot gi, lu mel ne ordonnance ak yu ni mel ak location ak yu ni mel. Loola nag fekk nga am loola bésu iid bi ak ayaamu tashriq. Ayaamu tashriq mooy fan yi topp ci ñetti fan yi topp ci tabaski gi. Kon loolu lu sax la moom, ñëpp xam ko, mi ngi ci téere yëpp ñu koy sottandikoo. Ba tey bor itam boroom xam-xam yi wax nañ ko: assalaamatu min ad-diin min ad-dayn, alchaxsu almadin alladi yastaxriqu daynu maalahu yuqaddimu qadaa daynihi awalan. Mu ne ki nga xam ni kii alalam ay borom dañ koo mëdd, bor yi mu yor dañ koo mëdd, mu ne kooku day dafay fay bor, moom lañ ko sant mu jiital ay borom sooga lijjanti waxi tabaski. Waaye su fekkee ne ki nga xam ne moom la yoral bor bi moom mën na ko koo muñal, bu boobaat mën naa tabaski. Su dee échéance bi, maanaam àpp ba mu joxe woon, àpp ba àggagul, àggaguñ ca, su boobaa mu yaakaar ne bu ñu tabaskee ba pare mën naa am lu mu fayee bor, loolaat su boobaa mën naa dem tabaski ji. Kon loolu moom mooy li leer. Su fekkee ne tamit ay soxla, comme ni ko boroom xam-xam yi waxee, njaboot gu feebar wala kër goo xam ne gi dafa ràpp, nga nekk ci nekkin woo xam ne wi wu baaxul, boo tëddee ngelaw li jaar ndeyjoor ak càmmooñ, poussière bi dugg ba kër ga amul sécurité, te loola nga am nga mënoon cee defar néeg bu baax, sécuriser ko, dëkkal ci sa njaboot, wala sa njaboot amuñu lu ñu sol, wala mu am ku feebar nag rawatina, nee na su boobaa tabaski ga dootul war. Lay war ci yow mooy taxawee soxla yooya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo demee ci Ibn Maaja da nga ko fa fekk wax jii ma wax, mu ne: man wajada saatan walam yu daxi fala yaqrabanna musallaana. Kon wax jooju moom lu wér la. Mu ne képp koo xam ne kii daal nag mën nga ko, jekku ko, te topp sa neexinu bakkan rek wala sa beneen sañ-sañ boo teg ba tax nga ne duma tabaski, nee na bul ñëw ci suñuy jàkka. Bul ñëw ci suñuy jàkka nag, ku ko yonent bi wax war ngaa xoolaat sa bopp. Suñu ñaareelu tomb mi ngi jëm ci Bamba Sall.
Bamba Sall miin ngeen ko, day faral di génn di wax. La ma doon wax nag ci waxtaan wu mujj wa mooy ay njaaxum daal laa miin ci gémmiñam moom. Ay njaaxum àgg na ci ba ay jamono neewoon na dem na fii dem wuti kuy def magie noire xaraam ngir lan ñaanal Ousmane Sonko. Santu la ko, yónniwu la ca, nga jëlu turam, jël turu ndeyam wala turu baayam wala yeneen i tegtal ci moom di ko yóbbu di ko jox kuy def magie noire. Wala yaasu billah, Yàlla bu ko dugal ci xaatim boo xam ne bii xaatim buy tëju la, wala mu defal ko leneen loo xam ne lii mën na ko porter préjudice. Loola kenn santu la ko, defook maandu. Ak yeneen i njaaxum yum fi wax nag yoo xam ni bu ci ne tegoon naa ci baaraam. Bu mujj bi nag defe naa ci fan yu gàtt yii la ma ngay wax moom itam nee na day tontu ñooñu ñuy wax ay wahabiya. Wahabiya ñoom nag ñoo leen ko tudde, waaye ñooñu gisaguma kenn ku ci tudde boppam loolu, gisaguma ko. Dégg naa daal ñoom ñuy wax seen bopp naan ahlu sunna wal jamaa, waaye yaakaar naa ne laata ñuy tudde seen bopp ahlu sunna wal jamaa, ahlu sunna wal jamaa boobu day gis naa ko man Xaadimu Rasul bind ko, te yaakaar naa ne bi mu koy bind 1927 la fi jógee, te 27 booba waxagu leen waxi ahlu sunna. Mu ne wal yaalaman kulla zakiyin wa balid anna allazi yuxaalifu alxaqa tarid walxaqu badu al abdi bi tawxid walfiqhi an tasawufin majid muntahijan mazhaba ahli sunna wal jamaa wa tilka al junna. Kon loolu ba mu koy wax, yéen defe naa ne am na ci ñu bare ci yéen ñoo xam ni waxuma ñoom, waaye seeni baay wala seeni ndey judduwuñu. Kon loolu moom mooy wax ja. Waaye Bamba mi wax ji muy wax nag moom di xas ñooñu nga xam ne ñoom la ñu askanele seen bopp nag ñoom ci xëy na loola jàpp ne ñooy waa ahlu waa wahabiya, ba àgg nag yéeg ñollox ndiku dem ci Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya moom bokk na ci ñi ñu gën a yàpp ci réew mi moom, ñi ñu gën a yàpp ci réew mi moom bokk na ci. Te moom day wax dëgg Yàlla, yéen bëgg koo askanele ci wahabiya wala leneen warut a tax ku nekk di ñollax ndiku di dem ba ci moom di ko yàq ay kàddu yoo xam ni yellul. Moom boroom xam-xam la bu kenn dul nattable, bu kenn dul nattable, boo xam ne mi gisuma moroomam ci jamonoom. Loolu moom lu kenn dul dindi la ci wàllu xam-xam. Mu jël dundam gi yépp it nag sacrifier ko moom, sacrifier dundam yépp ci taxaw sàkku xam-xam ak wesaare ko. Waaye Sénégal gii lañ ko gën a yeb, te lu ko waral mooy askanele ko ci wahabiya yi, te ñoog wahabiya yi mënewuñu, ñuy saagante di ñollox ndiku di ko yéeg ba ci Ibnu Taymiya. Loolu ak tooñ la nag, ak tooñ la. Ñoom ñi jàkkaarloog yéen ngeen ne di tudd seeni sëriñ it, ñoom it ñi ngi tooñ. Loolu moom sama wax laa mësat wax, waaye li ma wax mooy mënoon ngeen yemale njong li ci aat yi te bàyyi mag ñooñu ngeen di dugal ci saaga yi, te ñoom defuñu, waxuñu, fekkewuñu, yëguñu, tinuñu. Bamba Sall di wax nag deewinu Ibnu Taymiya. Deewinu Ibnu Taymiya nag, bu fekkee ne moom nga jàpp ne mën naa doonu xas, loolu du xas, mënul nekk aw xas. Ndax bu dee deewin rek nag, yaakaar naa ne bari na fi ñoo xam ne ñi seenu deewin, waxuma la seenu deewin, waaye seenu mujj rafetul. Te loolu du takk, du tegtal ci doomu aadama lan moo dox ci digganteem ak boroomam. Ay nitu Yàlla yu kenn nattablewul seenu mbaax ak seenu jikko yu rafet, ñooñu nañu deewee ku ko xam. Tàmbaleel ci Sufyaan Sawri rahmatullah alayhi, muy góor Yàlla goo xam ni ñépp dañoo ànd maase ci darajaam. Imaam Tabari ñëpp xam nañ ko, imaam Buxaari ñëpp xam nañ ko, imaam Nasaa'i ñëpp xam nañ ko, Ibn Hazm ñëpp xam nañ ko, Qaadi al Qaadi al Iyaad xam nañ ko, Abu Xanifa ñëpp xam nañ ko. Kooku ci lim booba ci la ñu dugaloon Cheikh al Islam Ibnu Taymiya. Naim Ibn Hamad moom itam noonu, Ñooñu ñëpp, ku mujj ki ma lay wax sax, dañu ko rey ak i ceenam, boole ko, sanguñu ko, sanguñu ko, julleewuñu ko. Loola kon du way, du xas. Loola mënta nekk aw xas, parce que loolu dara jalaa ko jàppe man, ndax dañoo nekkoon ci cause boo xam ne bi cause booba moo leen jaral loola. Waaye foofu ba tey jege na ba mu des Abu Bakrin Siddiq radiallahu taala anhu, xulafaa rachidin dañ leen a faat. Kon deewin bi ci zahir rafetul. Waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu faagaagal leen. Sénégal gii, Cheikh Hamala fii lañ ko jële yóbbu France, defe naa ma nga ca Dijon su ma juumul. Te bi muy gaañu nekkul ci liberté. Samori Touré noonu, Xaadimul Moustapha mii ci jaareem gii lañ ko def résidence surveillée ba nu mu génne àddina wuy ji boroomam. Est-ce que loolu xas la? Déedéet, au contraire, ak yëkkatiku la, ndax xam nañ ne ñooñu ñoom dañoo jaayante woon ak suñu borom tabaraka wa taala, won ginnaaw àddina, won ginnaaw àddina. Te nag li jaral laaj mooy li tax ñoom ñu jàpp leen bàyyi ñeneen. Loolaa jaroon na lu ñutu, ndax la ñu doon bañ moom mooy li jaroon a bañ. Li tax kon ñeneen ñi ñu jàppul, kon da nga naan bañuñu ko. Déedéet, déedéet, doo ko waxee noonu. Danga naan daal ñoom dañoo nekkoon di xeex ngir lislaam taxaw. Ibn Taymiya nag moom, man dey duma wahabit, duma yooyu ñuy wax yépp nag, waaye man dey ku ko sama sëriñ laa ko jàppee, sama kilifa laa ko jàppee, ndax jiituma ci lislaam, ma war koo wormaal, ëpp ma xam-xam ba tolloog géej ak siwo bu ñuy sangoo ji. Loolu mooy li wér. Kon nag bu ñu nekkee ci réew moo xam ne mii jullit yi dañoo mel na xaj ak wundo, te ñu ngi fi dëkk ak ay chrétien ak i juif, am ak ñoom ay rapport yu baax, ñuy suñuy collègue wala ñuy suñuy dëkkandoo. Nga nekk feek ay nit ñoo xam ne ñii ci lislaam la ñuy wuyoo sax, waaye seeni lislaam dara rafetu ca, dara rafetu ca. Yooyu yëpp ngay maslanteeg ñoom, ngay maslanteeg ñoom. Nun de lépp loo xam ne lii dafay màbb lislaam, loolu moom duñ ko nangu, duñ ci ànd. Waaye dama jàpp ne yii ngeen di ñiir ñiir loo ba mu tax ngeen di dem di sulli ay mag, di leen patam patamee, loolu rafetul, jekkul, yiwul. Ku doyee di rek kay def yooyu nag. Man de li ñi ma ci gis ñuy wax ay kàddu di ko jëmee mag ñooña, muy ñu yàgg ña ak ñu tey ñi, gisuma ci kenn ku jara tontu. Daanaka manqué gu wér cëng lay wane ak dese lay wane ci nit ñi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.